Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Si ñoom li ñu tuddee seen bopp mooy les gendarmes du monde. Les gendarmes du monde lañ tuddee seen bopp, ñooy contrôler adduna bi, di def leen neex. Syrie moom dañoo nelaw, parce que li tax ñu nelaw mooy Hafiz al Assad, at yu bëri nga toog di rey sa population. Fi ko baay bi bàyyi woon sax muy Bachar Assad, mënoon na faa gën a weesu, mais parce que Russie mu ngi woon ci ginnaawam, mais dañoo nelaw. Ahmed Sharafi moom, man sax au début ànduma woon ak moom ci li muy doxee, mais dama ànd ak moom faw mu négocier naxtaan ba am nu mu taxawee, parce que nag mu ngi ci nit ñi ñoo ko bàyyiwoon, mais temps yi moom mu ngi ci politique bu aw yoon. Mu ngi dajale doomu Syrie yi, mu leen ñi nekk bitim réew, mbooloo mu bari ñu ngi ñëw, gars yi ñu ngi ñemeñ dëkk bi léegi ñëw di liggéey bu baax a baax a baax. Parce que démb mbooloo mi ñëw rek, ñu toll ni mu ubbi na buntu yëpp, mu ngi xeex ba xeen yeeg même régime, ancien régime bi, yenn booy yi mu fa bàyyi ñuy jéem a yëngal sax mënatuñoo dem. Waaw, ndax ci ñu ko bëgg a reproché mënu ci dem. Yow dañ lay, yow da ngay dem ba de yéen réew da nit dafay nekk sonal leen, ngeen jëlee ko fa ba taxaw ñu ne nii nga koy doxee, nii nga koy doxee. Te États-Unis kenn amul fitu naa ko nii ngay doxee sab réew. Lii dafa doy waar. Mu ngi mel ne peine de mort bi rek. Tey bu ko Sénégal sampoon, ku rey ñu rey la. Tey seen droit de l'homme yi jóg, te pourtant foofu ku rey ñu rey la ci yenn état yi. Te lii yabeel la.
Mais tamit ala am na si côté boo xam ni daal jaaxal na ma, ndax man damaa gis fekkee ni mujahid gars yi nga xam ne que ñoom ñoo nekk fële ca Palestine ak ñi nekk fële ca Lubnaan wala ca Yemen, mooy waa Ansarullah, ñenn si ñoom ay sunni lañ. Te man damay gis daal Iran di ñëw di leen dimbali si li ñu wax bokk, si li ñuy wax, si li gars yi di wax. Doonte nag man loolu gisuma ko, dama koy rek dégg gars yi naan daal Iran moom mooy armée gars yooyu ak gars yi nekk Iraq. Su fekkee sax gars yi nekk Iraq moom ay chiites lañ, mais xarakatu Hamas ak waa Ansarullah moom ñooñu moom ay sunni lañu. Te damay gis daal Perse yi di leen dimbali si wàllu arme ak yu demee noonu. Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum kaaraange fële ca Israël mun su fekkee ne Hamas dafa continuer rek di bañ bàyyi daal ñi nga xam ne que moom la ñu jàppal fi ne moom daañu ko yokk ca Gaza ci fan yii di ñëw daal daañu yokk ab xeex bu mit fële ca Gaza. Nee na nag ñoo ngi def luñ mën ngir rek daal tàmbali loolu nga xam ni que Donald Trump daf koo wax ngir que ñu toxal waa Gaza ñi yóbbu leen feneen. Loolu nag dañ koy def ngir ni ko Trump diglee. Nee na mu ñu nag Gaza daañu ko jël, waaye tamit daañu jël yeneen réew boole ko ci sun tampon daal, mooy sun tampon boobu nga xam ni dañ koy téye ngir rek Israël mën a am sécurité. Ñoom dañoo jàpp ne rek faaw ñu jël suuf yu bari pour que Israël mën a am sécurité. Mu ñu nag comme que wax na ba sonn, waaye nag Hamas duñ dégg. Léegi nag moo ngi wax ak peuple bu Gaza bi daal, comme daal mun leen yéen dàq leen Hamas mu génn, ngeen fexe ba jox ñu ñun ñu jàppaloon, su ko defee yéen ngeen mën a dund si jàmm ak salaam. Allahnatu ala al yahud jam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jamaatul islah bayna naas, maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax. Discours bi nga xam ne Donald Trump def na ko sànq ni yàggul dara, mu ci doon daal wax ci mbir yu baree bari ci problème bi dox seen diggante ak Siin, bay wax ni sax daal Joe Biden lii yëpp rek Joe Biden moom la, ndaxte daal Siin amoon na ay jafe-jafe yu métti, waaye nag ba Joe Biden dikkee daal moo bàyyi réew yu baree bari ñuy dox ci ak féttarlu ba rek daal mujj am jafe-jafe yooyu yëpp daal tegeeku leen. Ba tey tamit muy daal seen militaire daal amoon nañ ay jumtukaay yu baax yu doy waar lool, waaye nag yëpp rek Biden daf ko bàyyi fële ca Afghanistan ca xeex rek ba nga xam ni que amoon na foofu. Mu ñu nag na ñëpp rek xam ni daal Amérique dana wéy rek mel comme si que na mu njëkkoon a mel ca jamono bu yàgg wa. Te itam rek mboolem rek koo xam ne amoon nga xaalis nee na daal xamal ni fa nga nekkoon da nga fa dellu daal di nga amal xaalis comme na nga ko amee woon. Ba tey tamit daal mu ni Iran daal xool naa ba xool, mais nag ca dëgg-dëgg rek Iran mënut a am arme nucléaire. Nee na bombe atomique daal Iran du ko am. Mu ne nag waxtaan tamit ñoo ngi ci kaw table bi, mais nag su fekkee ne daal amuñu ak déggoo, dinaa wax Israël daal dina dugg ci ab guerre digganteem ak Iran, te guerre bu métti. Te su boobaa tamit daal waxtaan dootul jëriñ dara, mais daal soldaar yi ñoom ñooy lijjanti mbir yi. Nee na. Muy tamit léegi nga xam ne dox na ci diggante Ukraine ak Russie, léegi daal dafa bari trop trop. Léegi nag war na si ñoom ñaar ñu fexe ba am ak déggoo ngir rek jàmm mën a am foofu. Siin nag nañ xam bu baax ni sama diggante ak ñoom genn jaaxle rek aw ma ko si ak lu nu mënti def. Te itam jàpp naa ne daal naa leen woo sama diggante ñoom ngir ñu mën a am ak déggoo balaa yàgg dara. Mu ñu nag maa ngi xamal àdduna bi daal ni ñun am réew lan Réew moo xam daal am nañ doole trop, te itam tamit am nañ ay armes yu diis gan yoo xam daal pare nañ ko rek. Nee na daal loolu maa ngi koy xamal adduna bi. Moom mii nag fal na benn waay bees daal, moom kooku daal su ma jumut moom mooy nekk fële ambassade kële waaye Israël. Loolu nag moom dese naa leer bu baax a baax. Ànd ak loolu yëpp, États-Unis teg na juróomi mbootaay yoo xam daal ñoom dañ doon jàppale Iran ci wàllum nucléaire. Ñoom daal teg na leen ay sanction ndax rek jàppale guñ jàppale Iran ci mbir moomu. Ministre bi yor wàllum bitim réew fële ca Iran mu ni waxtaan bi nga xam ni que moom mooy dox suñu diggante ak États-Unis daal, lii ab occasion la pour que ñun ñu xam ndax États-Unis ku dëggu la am déet. Mu ni nag waxtaan yi daal ñaar yi daanaka daal ci lay laale, mooy waxtaan ci lu jëm ci wàllum nucléaire bi ak tamit ñu dindi sanction yi nga xam ni que dañ ko teg suñ kaw, mboolem rek daan yi ñu tegg ko ci suñ kaw. Ñun nag am nañ sikki sàkka bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ni que rek dox na suñu diggante ak Amérique, te tamit am nañ daal njuuj njaaj, xam sax na laa ko mën a waxee ci olof, maanaam daal ak maytandiku daal ngir rek moom mu bañ a def waxtaan yoo xam ni que du jaar yoon. Mu ñu nag waxtaan suñu diggante ak Amérique mënut a jaar yoon mukk fii yëg rek moo ngi fi nekk di def ay menaces ak di ñu teg ay daan daal, waxtaan bu jaar yoon du fi mën a am. Mu ñu nag su fekkee ne daal Amérique li muy wax pour que ñun daal duñ am arme nucléaire daal, loolu moom garaawut, mën nañ koo waxtaanee. Waaye nag su fekkee ni génn na loolu dugg ci yeneen mbir daal, su boobaa nag waxtaanee moom dootuñu ko mën a continuer. Mu ñu nag am na tamit ñu bari bari ci àdduna bi ñu ngi naan Iran dafa bëgg a defar arme nucléaire, waaye daal loolu nekkul dëgg, te tamit ñi koy wax daal nee na ñoom teguñu ko fenn fudul seen bakkan daal lañ ko teg, wante Iran mosul wax mbir mu ni mel. Nee na waxtaan nag boo xam ni que dafa jëm ci wàllum atomique bi moom ñun nee na rek pare nañ ngir waxtaan si, ndax astafurlah, ñoom daal nee na seen position leer na naññi naññi, nee na ñoom bëgguñu atomique. Mu ñu nag daañu def lépp luñ mën ngir rek jàppale sunu askan, ndax nag daal loolu moom dañ ci am àq ak yelleef daal, lu ñu mën rek pour jàppale sunu peuple daañu ko def. Muy tamit daal seen nucléaire bi atomique taxu koo jug, ñoom daal bëgguñu bombe atomique, waaye nag teewu nag seen comme daal seen centre nucléaire yi moom daañu ko sàmm bu baax a baax, ndax nag daal seen peuple bi dañ koo soxla moo tax. Sama sëriñ, ziar naa la baax, alhamdulilah. Soudan de seen xeex ba daal xamal ni ñoom moom jërul ngay, maanaam jërul ngay sonn si ñoom. Saa boo xëyee daal jàppal ni dafa amoon ba mu fay continuer di am ba tey rek. Nag fi mu toll nii moom ñu ànd ak Mouhamad Hamdan, ndax man reconnaître ma kenn si ñoom ñaar ni moom moo war a toog si gouvernement bi. Su fekkee ni Abdul Fattah moom moo ni woon dafay jox nguur gi civil yi, moo nga ne ba tey continuer si nguur gi, donte nag dëkk ba am na guerre, yàqu-yàqu yu bari am na fa, waaye daal xam ni fi mu toll nii moom Mouhamad Hamdan boog, Mouhamad Hamdan moom moo jekku, moo ñu ànd ak Abdourahman Duqulu. Seen tur yi dafa compliqué. Mouhamad Hamdan Duqul moom moo jiite force de soutien rapide, moom mooy rebelle bi. Abdul Fattah al Burhan moom moo jiite gouvernement bi daal, moom moo yor nguur ga fi mu toll nii. Léegi nag Abdul Fattah moom moo jekk bu baax a baax fi mu toll nii, ndax moom mooy nangu dëkk yu baree bari yoo xam ni que rebelle yi ñoo ngi ko doon yor. Ñoom nag seen vidéo yi moom chaque jour rek ñoo ngi koy dugal ci seen compte yi. Ñoom moom amuñu benn jour bu ñuy jëlal boo xam ni que duñ guerre. Ñu bari nag jàppoon na ni Mouhamad Hamdan bu nangoo palais bi rek jàmm dafay amaat daal, mais nag nax nañ seen bopp bu baax a baax, ndax fi mu toll nii guerre baa ngay continuer di wéy, civil ya ñoo ngi cay continuer di faatu. Tey jii rek am na lim bu takk boo xam ni faatu na ca ba tey jii rek, ba si tey si tamit ngoon gis naa tamit cinq personnes yoo xam ne ko faatu na. Civil yi nag saa buñ faatoo dañ naan Mouhamad Hamdan moom moo leen faat, nga xam ne moom moo jiitee rebelle yi. Xeex ba nag si ñoom ñaar ñëpp la metti moom. Mouhamad Hamdan metti na si moom, Abdul Fattah it metti na si moom, force de soutien rapide yi metti na si ñoom. Mais nag Abdul Fattah li ko gën a dimbali mooy moom jihaad daal si la jàpp ni si la nekk. Am na ay mujahid yu bare bari yoo xam ne que dëkkuñu Soudan, mais dina ñëw jàppale ko, comme rek ni ñu ko baaxoo gis ci mooy comme Syrie rek, Syrie Amasara tamit gis nga ko, moom jihaad la woote woon, moo tax gaa yu baree bari dëkkuñu fa, mais dañuy ñëw di ko jàppale. Moo tax daal gañe ko dina jafe lool, te ñenn ci occidentaux yi tamit moom lañ àndal. Guerre la daal boo xam ne la koy taxawal mooy ñaari kuréel yi, yaakaar naa benn bi daal ñu gañe ko mooy tax mu taxaw, ndax ñoom dañ ni négocier duñ ko def. Te Abdul Fattah, astafirullah, Mouhamad Hamdan moom nee na Lan nastaslim lan tataraajax abadan lan narkax tamit loolu lay wax, duñ jëbbalu, duñ arrière, duñ des ginnaaw daal, ñoom daal moom mu ngi noonu. Problème moom nag ñoom seen problème mooy kenn si ñoom ragalut, kenn si ñaari kuréel yëpp ragaluñ fan jëm. Loolu nag moo gën a doon seen problème, même seen xale yi sax dañoo pare ngir xeex. Te nag xale yu bare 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 nag Mouhamad Kelan ànd daal Abdul Fattah mooy ñi féete ak gouvernement bi. Xam naa daal ñaari général yi teg nañ ci Soudan loo xam daal taarix du ko bàyyi mukk mukk mukk. Ñoom ñaar ñëpp mooy noonu daal, seen guerre baa ngi noonu di wéy. Asalaam.
Waaw, Maître Diouf ci yaa ngi jàmm. Lii nii waa Xaraka Shabab Somal ñoo ko dugal. Seen maam xëy bi al Kataib moo ko jàllale. Mujaahidiina yi ñoo doon songu militaire mutamarride lañ ko tudde, mooy xukuma ni kii bi seen benn camp militaire buñ attaqué woon, liñ fa nangoo ci ay ngànnaay ak yooyu noonu. Vidéo bi daa gudd sax, dama ko dagg yu si bëree bëri, dama ko dagg parce que man koo jàllale. Tisaare nañ ci lu bëree bëri daal, mais loolu ñu war na jot a wane si mujj mooy ngànnaay yi nga xam ne nangoo nañ ko ci mujj ci armée bi, armée Somalie bi.
Waaw, ba tey tamit Burkina Faso attaque yaa ngay wéy di gën a métti ba tey. Ni mu ko waxee, mu ne am na ay nit ñoo xam ne ñu yor seen i ngànnaay daal la, ñoo xam ne niñ leen waxee ba léegi daal ñu xamagul lañ, ñoo song dëkk boobu bi nga xamante ni si mooy Kosasi. Tey jii nag lañ ko song ci baaw ko bisu tay bi lañ ko song nag, attaque yu bare bare bare. Attaque yi nag waral nañ ñu lakk fi nga xamante ni si mooy kër goo xamante ni si police bu ñoo ko luye woon, ba lakk tamit ki nga xamante moo doon kër ga mu nekkoon, mooy rais sorta ba ka nga jiite woon, lakk seen oto, lakk foo xam tamit dañ ko luye woon def ko police ba ñu dëkk fa, ñu lakk ko. Attaque yi nag dafay continuer ginnaaw boo xamante ni si Ousmane Dicko di rakk ci Abu Jafar Dicko defoon na déclaration tëkku ñi nga xamante ni si ñooy xukuma bu Burkina Faso, ni leen dina fayu si ñoom fayu gu métti, ginnaaw ay vidéo yoo xam ne dugal na ko, war nañ ne lii daal ay intihakaat la yoo xam ne xukuma Burkina Faso def na ko, ay xotte war ma ci ay nit. Moo woo ci nag moom Ousmane Dicko, bokk teg nag Abu Jafar moo doon wax tey suba. Ousmane Dicko rakam la, moo wax ni woon ñépp ñu jël seen ngànnaay, surtout ñi nga xam ne ay Haalpulaar lañ ak ñu dul ay Haalpulaar ci ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci dikko yooyu, xeetoo ci ñoom ci askan ñu mën a bokk, nañ jug wut seeni ngànnaay xeex contre état bu Burkina Faso boobu. Woon na tamit sukkaan nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci ñeenti béréb yooyu, comme ni ko Abu Ahmad defe, ñu jóg ànd ak ñoom ngir ñu soppi li nga xamante ni si mooy état yoo fa nekk. Waaw, nu sax tamit publier nañ benn publication boo xam ne parce que politique la daal, woo adduna bi nañ ci taxaw. Loolu après bu koy naa ko dugal, fekkee naa temps xool ko wala. Ba tey tamit lii nii Masina Mali la tamit, Nusra Islam wal Muslimina ñoo ko def. Nusra Islam wal Muslimina nag lii ne jawla bi jawla daxawiya lay doon, moo xam ni woote rek lay doon. Ki koy faral di def nag dama fàtte turam, mooy moo topp ci Amadou Koufa. Moom nag du faral di dugg ci affaire xeex ak daanaka day wax, day woote rek ci diine, attaqué dëkk yi nga xamante si lay dem, yu bëri ay nit lay doon. Bu ñëwee tamit ñi may àndal duñ xeex, duñ rey kenn, duñ gaañ kenn, day ñëw rek assuré ko sécurité, mu génn wax ak nit ñi. Ñi si du ay jullit mu waar leen, wax leen ay jullit, ñi si ay jullit mu woo leen ci sunna comme ni mu ko déggee, wala leen daal moo yoonu juba. Moo dem Masina aw Moboti, comme ni nga xamante ni la ko at Kataayib Masina tudde. Kataayib Masina Amadou Ko moo ko jiite, moo doon jeex taxriiru Masina rek, mais léegi nag dafa jaayan, dañoo bokk ci Nusra Islam wal Muslimin bi nga xam ne Abul Fadl moo ko jiite. Mu ne jawla daawi bi nga xamante ni si def nañ ko nag ci digg bëccëg gi nga xamante ni si waa Nusra Islam wal Muslimin ñoo ko def. Asi jawla daawiya tabda alayha Nusra Islam wal Muslimina wa xaaliban ma takun fi madina wa xura takdad bi sukkaan. Mun jawla daawi bi nag waa Nusra Islam wal Muslimin ñoo ko tàmbali. Ñu ngi koy def nag lu ëpp ci dëkk yi nga xamante ni lu bëri ay nit la, comme ni mu ko waxee woon. Kii koy def nag moom daanaka du faral di indi ay attaque ci bu koy def wala muy xeex. Ni ñu ko seetloo woon ci wilaaya bële nga xam ne mooy ci Cap Delgado, defoon nañ ko foofu, waaye loolu waa Qaayida seen wilaaya bi nekk foofu moo ko defoon. Biir Mali fii tamit lu bëree bëri lu dinañ ko fay def, waaye nag mosuñ ci gis benn attaque ànd ci wala boo xam ni indi ay rayante wala ëpp lu ñu ko def. Lii nag dafay waral di gën a yaatal, lii gën a yaatal du Islam wal Muslimin, li leen di gën a yaatal ci Mali googu nag si la gën a bokk, ndax daanaka dëkk ba nit ñi ñàkk nañ foofu, Ñàkk nañ sécurité tamit, te ñu bokk ci Nusra wal Muslimina. Nusra wal Muslimina mooy assurer seen sécurité. Ñu si gën a bari nag day war ay nit ñoo xam ne yori ngànnaay di sàcc alal jàmbur yeeg di jël ay bagage jàmbur yooyu. Ñi dugg ci imaratu Nusra wal Muslimina nag, Nusra wal Muslimina day nangoo assurer seen sécurité. Lu bëgg gën a waral fi nga xam ne état bi dafa mën a àgg nag, ñooñu dañuy faral rek bokk benn ci Nusra wal Muslimina ndax muy yor seen kaaraange. Li si ëpp tamit xëccoo ci diggante xeet dafay am ci diggante ñi nga xam ñooy Daana Ambasago ak xawa iktifa saati boobu ci manaatiq yi nga xam dafa sori trop xukuma bi. Ñooñu tamit dañuy faral ñi nga xam ne ay pël lañ dañuy amanteeg bambara yi ay coow, surtout diggante sàmm yi ak ñi bay. Loolu dafay waral xëccoo ba indi xeex seen biir. Ñooñu tamit ñi ci nekk ay pël ñëpp dañuy daw daal di dugg ci kataayu Amadou Koufa yi nga xamante ne si moo nekk ci côté Macina bi, ñu fay wéy di continuer di fa gën a bëri ab gën a bëri doole daal ba léegi. Tamit ni nga ko waxee Tansimu dawla muy dawla islam ak Nusrat islam bi nga xam ne moo représenté ci alqaida bi, moo représenté alqaida ci fii nii ci xiyaat Abu Fadl. Dañu faral di jàppante seen diggante ñoom ñaar ñëpp rek. Fan yee nag amoon nañ ak xut na ci jeexalu weer wi jiitu décembre, weer di ko jiitu amoon nañ xut na boo xam ne ci le 9 ci weer wala jeex. Booba nag seetlu nañ ay attaques yu bëri bëri seen diggante ñoom ñaar. Seetlu nañ attaque bu njëkk nag waa Tansimu Dawla ñoo ko njëkk a def attaque yi alqaida di riposté. Loolu nag moom lay continuer di wax ni am na muy daal xeex bi nga xamante ni siraxal abadi la, xeex bu jëm ba caay lay doon rek ci alqaida ci nusxa bi nga xamante ni mooy Nusra wal Muslimina ak Tansimu Dawla farx bi nekk ci saa yi nga xam ni ci wilaay bi Abu Muhammad moo fa nekk. Muy daal diggante bi daal ku ci nekk am na taari ci sa morom, muy ak fay goo xam war nga ko fay ci diggante ñaari mbooloo yëpp. Ndax Iyaas mi nga xamante ni si moo doon qaayid ci Nusra wal Muslimina, mbooloo mi nga xamante ni si ci wilaay boo nekk Arabanda, mbooloo mu Abdul Aziz Massa mi dañ ko rey xidaam ko ci weer koor. Ñoom tamit lu ko jiitu rayoon nañ magam ja, bi ñu reyee magam ja moom moo fa nekkoon, moom Iyaas mi bi ñu reyee magam ja moom moo fa nekkoon. Léegi nag gars yi dañ ko rey ci kamin boo xamante ni si ndëgg sara goo xam ne daal tegal nañ ko ko. Loolu nag dafay war a wuute ni kon Nusra Islam Muslimin ñoom tamit war nañoo fayul sëñ Iyaas mi, mu nekk xeex boo xam ni seen diggante ñoom ñaar ba léegi daal du jeexagut ñu léegi kon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Donald Trump nee na lempo bi mu teg Chinese yi yokk na ko, jëlee na ko ci 104, léegi mu ngi ci 125%. 125% loolu la teg ci kaw China. Te nee na wasa tadxulu haysatan fi fawran, te mu ne léegi léegi lay commencé dox. Xam nga Chinese ñoom ñu ngi ci 84 bi Amérique yokkee def ko 104, ñoom 84 lañ indi. Léegi nag Amérique yokk na, nee na léegi lempo bi mu teg Chinese seen bagage yi 125, te nee na léegi léegi lay commencé dox. Xam nga Chinese ñoom ñu ne on the nine, on the nine, on the 10 ndiki ëllëg. Chinese ñoom seen lempo bi suba laay commencé, waaye Trump a nga njëkkalante ñoom. Trump nee na teg na leen 125 te tey jii laay commencé dox. Kon gars yi seen xeex bi jeexagul.
Kon Turc, ministre bi nga xam ne moo yor wàllum bitim réew fële ci Turquie, moom nee na daal dagg nañ seen ay relation ci wàllum jënd ak jaay ak ci wàllum diplomatie seen diggante ak Israël, ndax nag daal nee na fitna bi nga xam ni que mu ngi koy def fële ca Palestine. Nee na te tamit daal moom nee na bëgguñoo xeex ak Israël fële ca Syrie, te tamit daal ñoom daal daañu ko moytu bu baax a baax ngir xeex ak ñoom. Mu ñu nag ñoo ngi wax daal Israël ni ko suñ diggante ak yow mën naa continuer waat comme ni mu meloon, mais nag faaw rek da ngay dakkal fitna bi nga xam ni que def nga ko fële ca Gaza, toujours rek yaa ngi koy dëkkee di def, nee na nga dakkal ko. Ba tey tamit bàyyil sa bombardement yi nga xam ni que yaa ngi koy def fële ca Syrie ak dëkkee di fa def ay fitna daal, arrêté sa mbir moomu. Ñun nag danaan rek fexe ba Erdogan, président bu Turquie, dina daje ak Donald Trump ci nu mu gën a gaawee ci mbir moomu. Réew yi Europe yëpp ak États-Unis dindi leen rek mboolem daan yoo xam ne que tegoon ngeen ko ci kaw Syrie. Loolu nag dafay tax ngir que daal seenu dem ci kanam mën a gaaw. Nee na ñun nag duñ bàyyi Syrie te Syrie it mënuñoo ba, te tamit daañu wéy di ànd ak moom ba kare rek mboolem fitna di jeex ci ñoom. Israël nag daal moo ngi ñuy provoquer rek chaque jour di def ay bombardement am fële ci Syrie. Loolu nag daf ko def ngir rek laal ñu. Mu ñu nag daal ñoom ñoo ngi xamal daal àdduna bi Ni leen daal Turquie amul benn yéene ngir dugg ci benn xeex digganteem ak benn réew, daal ni nag rawatina ak Israël. Ñoom daal loolu lañ xamle. Te tamit daal Syrie daañu fa ñëw ngir xeex fa Daesh ba mu génn fa. Daesh xam ngeen ko, mooy jihadiste yooyu nga xam ne xeex rek la leen Yàlla man loo. Waa Ansarullah, mooy xawsi yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Yemen, def nañ ab opération daal daaneel benn drone boo xam ni MQ-9 lañ koy wax fële ca Yemen daal. Boole si tamit def nañ ay opération ci fi nga xam ni que suuf yoo xam ni Israël daf ko téye. Porte avion bi tamit, wala sax seen gaal gi ñuy wax Harry Truman te États-Unis moom ko indi ko foofu pour xeex ak ñoom ca Albahrul Ahmar. Ñoom daal tamit nee na bombardé nañ ko tey jii daal, laal nañ ko laal lañ wax. Mu ñu nag ñun ñoo ngi continuer rek jàkkaarloo ak États-Unis ak ñaawteefam yi, te itam jàppale Palestine moom ñun duñ ci des ginnaaw benn yoon. Ñu ne daal loolu la xamle moom. Accord ya nga xam ni moo doxoon diggante Quwaatu Suuriya ak Démocratia, te mooy ñoom Maslum Abdi ak Ahmad Sarha, mooy président bu bees, mooy xukuma bu bees ba nga xam ne que moom moo nekk fële ca Syrie rek. Léegi nag seen accord ya xamoon ngeen ni mu demee woon, mooy daal xasa dafay ñëw bokk ci gouvernement bu Syrie. Léegi nag tey jii jox nañ ko luy tolloog 500 ci ay xarikatam, 500 daal yoo xam ne ay soldaar lañ, génn nañ ñoom ci seen fi leen téye woon daal, ndax nag seen accord yi loolu yëpp ci la bokkoon. Xarakatul Hamas moom mooy wax faat bi nga xam ni que Israël moo ngi koy wéy di ko def ci sunu réew, di ko def ci ndimbalu Amérique daal. Loolu dafa tiis trop te seetaan bi tamit dafa doy. Faat gi tamit àdduna bi yëpp ñoo ngi jàkkaarloo ak ñoom. Nee na ñuy faat ay civil ak di faat ay xale yu ndaw ak di faat ay nit ñoo xam ni dara nekkul ci seen loxo, benn arme nekkul ci seen loxo. Loolu nee na daal ñëpp ñoo ngi jàkkaarloo ak moom. Ñaawteef yi nag ndimbali daal mënta saafara ñaawteef yi nga xam ni que moo ngi koy def fii daal moom Israël. Mu ni nag war na daal ci àdduna bi yëpp ak ci réewi arab yi ak réewi islam yi pour que ñu fitnaal Israël, fitnaal tamit États-Unis, pour que mu dakkal ñaawteef yi nga xam ni que moo ngi koy def ci sunu askan toujours rek. Ba tey tamit mu ne na ñëpp dàq rek seenu ambassade bi nga xam ni que moom moo nekk fële ca seenum réew, dagg tamit mboolem rek ndimbal loo xam ni dox na seen diggante ak Israël daal nañ ko dagg pour que loolu nekk fitna ngir saafara sun jafe-jafe bi nga xam ni que am na fii ci sunum réew. Peut-être tamit muy ñaan daal na ñëpp continuer rek ci xeex ak Israël ak ci anam buñ ko mënti defee ngir que mu dakkal fitna ji ak ñaawteef yi ci sunu askan. Président bu Iran nee na daal suñuy noonu ñoo ngi wéy di faat sun kàngami ak suñuy gëstukat. Loolu nag dañ ko def ngir Iran bañ a avancé. Nee na mu ñu nag ñun na àdduna bi yëpp xam ni bëgguñu bombe atomique bi nga xam ni que ñun ñoo ngi ñu koy tuumaal daal toujours rek naan Iran su ko amee àdduna bi du am jàmm. Nee na day loolu daal nekkul dëgg, te ñun bëgguñu bombe atomique boobu nga xam ne que ñoo ngi ñu koy tuumaal. Mu ñu nag ak jaay doole ak terrorisme daal yàgg na si àdduna bi trop, waaye daal ñëpp rek ñoo ñu koy giiñ daal ne ñun ñooy terroriste yi daal, ñi ñu koy giiñ dafa bari. Nee na mu ni ñun bëgguñu xeex, bëgguñu song benn réew, waaye nag képp koo xam ne song nga ñu day daañu xeex ak yow ak doole. Grève yi nag ak sanction yi daal métti na si Iran trop, te tamit ñoo ngi continuer nee na di ko teg, waaye nag nee na mu ngi seedeel daal àdduna bi yëpp di leen xamal daal Iran dina fexe ba jànkonte ak yooyu yëpp. Mu ñu nag ragalul daal xeex, te tamit daal daañu pare bu baax ak bépp fitna boo xam ni que nar naa ñëw ngir dal ci suñ kaw, te tamit sunu peuple daal duñ leen saraxe te duñ leen abandonné daal benn yoon. Mboolem rek loo xam ni xew na ñun daañu si tontu ak doole. Mu ñu nag daal ñun bëgg nañ jàmm, bëgg nañ tamit ak dal, kon nag nañ tekki sanction yi nga xam ni que teg nañ ko suñ kaw. Ñun nag nee na daañu wéy ci suñ yoon, te tamit jàmm lañ bëgg, te tamit daal daañu nañ ko teggi suñ kaw. Samedi dinaa wax ministre bi nga xam ne que moom moo yor wàllum bitim réew mu dem fële ca Oman daal ngir que dajee fa ak États-Unis pour ñu mën a waxtaan ci daan yi nga xam ne que dañ ko teg ci suñ kaw, sanction yi rek. Mu ñu nag Ali Khamenei mooy njiit daal li nga xam ne que moom moo gën a mag. Nee na moom nag bëggul daal ñuy waxtaan waxtaan boo xam ni que jaarut yoon, ndax moom nee na wóoluwul daal Amérique. Nee na Ali Khamenei wóoluwul Amérique moo tax. Mu ñu nag sos ay jumtukaay yu bees moom loolu duñ ko bàyyi mukk mukk, boole si tamit du nangu benn parti mu ñuy xañ loolu daal. Nee na nag samedi daañu joxe daal garantie bu leer naññi boo xam ni que dina ko comme daal dina firndeel ni ñun ñi bëgguñu bombe atomique bi nga xam ne que ñoo ñu koy tuumaal ay at. Samedi daañu joxe garantie bu leer ni bëgguñu ko. Mu ne tamit Xali Khamenei daal bëggut njiit li nga xam ne astafirullah bëggut daal maanaam daal lëkkaloo ak Amérique dara dara, ndax nag daal nee na seen politique dafa salte te jaarut yoon, moo tax bëggul daal ñuy am ak lëkkaloo suñu diggante ak ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nekk ci Rasul Irada bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yaan Yàlla defal nu jàmm, ñu dégg jàmm, di gis jàmm. Ah, àddina de mu ngi noonu. Julli korite ci Amérique, dan fa jàpp waajoo xam ne mitrailleuse la solaale woon ci biir paltoom, demoon ci jullikaayu murid ya, bëgg bu ñuy julli mu fetal. Yàlla def ñu jàpp ko. Dafa mel ni ki nag àddina lay bëgg a wëlbatiku ci yeneen anam. Réew ma nga xam ne jullit ña dañ leen a notoon, ba nga xam ne boo fa daan dem nekk étudiant mbaa nga nekk ab liggéeykat, sooy dem dañ lay wax ne boo mën a fexe ba indil ma gis bu amma ak sàbbe isma, nga nëbb ko ba indil ma ko Union soviétique, nga teg téere bi ci sama loxo, sa diirab li nga fi nekk maa la yoral sa dëkkuwaay ak sa lekk ak sa naan, boo dee étudiant woo, boo dee liggéeykat woo, boo dee loo mën a doon. Russie te toll woon na foofu. Russie gi nga xam ne fa lañ daan jël jumaa yi di leen soppali ay dancing club. Russie gi nga xam ne fa lañ daan jël jumaa yi di leen soppi ay yarukaayu mbaam xuux. Russie gi nga xam ne fa lañ daan jël jàkkee di leen soppali ay bistro naanukaay sàngara. Russie googa ren moo dajale 3 millions ay musulman ci Moscou rek. Saatul Amra fi ga yi daan defee fête de l'indépendance, Poutine dafa tabax juma, waaye dafa mujj mboolem mbedd yi wër Saatul Amra ñu tëj ko. Seen julli ay du ren Moscou rek 3 millions de personnes ñoo fi daje. Muy genn julli it goo xam ne foofu rek lañ ko xam ci àddina bi, amul feneen fu ñu julli ci àddina bi 3 millions daje fa. Yemu ci, waaye Vladimir Poutine daa ñëwal boppam, daa ñëwal boppam ba ca julleekaay ba. Ñaareel ba, jël na parole wax leen ne islam diine la joo xam ne waxuma ñi di ko xeex ci Russie, waaye diine la joo xam ne dañ ko fay war a aar, war ko fay sàmm. Ne leen man maay ki nga xam ne maay aar islam te maa koy sàmm. Islam yàgg naa ne ci réew mi di nëbbatu te doon mbooloo moo xam ne kenn ëpp leen, waaye nañ leen jóg leen ne fang ci biti. Sahih Bukhari dañ ko fa doon tere ne kenn du ko fa móol, moo ko móol tasaare ko ci réew ma. Alxuraan mu móol ko tasaare ko ci réew ma. Bari na loo xam ne Poutine def na ko ci lislaam. Man xaw ma daal tuub di nëbbatu, xaw ma daal nu mu demee, mbaa boo xanaa ina laa ayu ayudu asa diin bi rajulil fajiri. Waaye daal Vladimir Poutine daal, yal na ko Yàlla jubal ni mu jubale woon Sidna Umar ibn Xattaab. Xam naa ne armée boobu yonent bi waxoon ne ci kaw glace la ñuy dox lay, ah, ragal naa mu doon doomi soviet yi de, mbaa du leen sori. Yal na ko Yàlla jubal. Waa Russie de ngi noonu, waxuma nag ay Grozny ak ay yeneen dëkk yi, waaye Moscou rek 3 millions yi doomi aadama ñoo fa julleendoo jullik ayit. Yal na ko Yàlla saxal.
Jaageen jëf sama gars yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax baax, di leen jaajëfal. Tey jëlee 9 fan ci weeru avril atum 2025. Sama gars yi, ah, am na lu xew de, xawma yëg ngeen koom déet, am na lu xew de. Problème bi nga xam ne moo xewoon diggante Iran ak ki nga xam ne moo di États-Unis, Donald Trump génn fëgg dënnam yuuxu, wax ni jox naa délai Iran, li ma bëgg su amul dinaa dal ci kawam. Déployer ay militaire am, yóbbu Diego Garcia deux, yóbbu na ko ci li nga xamante ne ni moo di B2 yi, mooy bombardier yooyu, yóbboo tamit mbooloo mu dul jeex ak ay bateau navire de guerre. Sama gaa yi, dégg ngeen barki démb ki nga xam ne moo di Poutine àdduna ci mbir mi. Lan la wax? Ki nga xam ne moo di Trump war na def doucement bu baax a baax a baax ci songu gi mu bëgg a songu Iran, parce que Iran nekkatul n'importe qui. Te it songu gi mu koy songu Mën naa yee fitna boo xamante ni nii ci àdduna bi, fa mu ko xaar dana romb foofu. Kon nag dina jot Israël, dina jot ki nga xam ne moo di Trump. En tout cas, li ma koy conseiller mooy na réfléchir bu baax a baax a baax a baax, doogu dugg ci ki nga xamante ni moo di Iran. Sama gars yi, ma fàttali leen ni Iran, Russe daf ko jox S-400, S-300 joxoon na ko ko anti missile S-400 bi nga xamante ni amul benn missile bu ko mën a rëcc, bu ko mën a romb. Patriote nga doon ak boo man di doon, sawaay jox na ko ko. Ñoom ñaar ay alliés lañu, dañuy wecconte ay ngànnaay. En plus, ki nga xam ne moo di Iran, ndekete li mu denc moo ëpp li mu wone. Yooyu yépp nag, bi ko Amérique jàngatee, dafa laaj Israël kii di Iran nan la bëggee waxtaan wi tëddee noonu. Iran ni ko waxtaan wi fenn rek la mën a jaar pour mën a am, moo di nga respecté ñu. Yàlla xam na lool, nga respecté ñu, maanaam langage bi nga respecté, langage bi ngay waxee ak ñun. Ce que loolu mooy wax lépp, mooy que ni nous ne sommes pas n'importe qui boo xamante ne nii da ngay dikk rek menacer ñu, jaar ci suñu kaw jàll. Alors, qu'est-ce que Trump a fait? Trump demandé na loolu Israël, demandé na loolu Iran. Iran nee na ko mën nañoo négocier, mais négocier indirect lay nekk, mais pas direct. Soit ñu jaare ko Oman, moo xam ay courrier, moo xam lu mën di doon, sinon ñu jaarale ko par ligne, mais mënuñoo toog tant que respecté woo ñu, joxuñ, teguñu suñu place, mënuñoo toog. Ndekete nag Israël nag am na lu ko metti lool ginnaaw bi mu yëgee ni ndekete kii nga xam ni moo di Trump waxtaan na ci suuf ak ki nga xam ni moo di Iran ca Israël yëgu ko. Tey jii xibaar yi li ñu génnee, boo dee xool ci àdduna bi, moo di ni à 80% wala ay 70%, kii nga xamante ne ni moo di Trump arrière na ko ci négociation bi, maanaam menace bi mu doon joxe arrière na ci, dellu na ci ginnaaw lu war a toll ci 100 boo jël 70 ba. Loolu mooy tegtale ni kon am na lu xew ginnaaw bi nga xamante ne nii ponkal mi ma lay wax nii wax na ci. Iran tamit xam nañu dëgg-dëggam. Israël nag, ginnaaw bi mu yëgee loolu, am na lu ko metti lool, parce que moom ni mu bëggee woon mooy ñu frappé kii di Iran, surtout ci nucléaire am bi, au lieu kon ñuy négocier. Loolu la bëggoon moom, parce que moom li mu jàpp mooy même bu ñu négocier, ki nga xam ne moo di Iran, li muy teg ci négociation yi du arranger ki nga xam ne moo di Israël. Parce que Trump, li wér te wér mooy li mu bëgg mooy su fekkee dañuy visiter, ñu visiter mbooleem place nucléaire yi nga xam ne Iran am na ko yépp, nga xam ne ëpp na 14. Mais Iran du nangu loolu. Dina am yoo xamante ni fi mu ne am na ay place nucléaire yoo xamante ni kenn xam ko, te yooyu da koy nëbb, yeneen yi lay wone moom. Loolu nag moom la Israël xam. Ca Israël, kii nga xam ne moo di Iran xam na ni bés bu amee arme nucléaire, moom li mu bëgg ci gox boobu dootul am. Ce qui fait problème bu nganda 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 ngand daal di judd foofu. Sama gaa yi, nañ leen topp rek wànnento boobu, yàgg-yàgg dinañ xam fi mu mujj. Gis nga fi mu ne nii, wax naa leen léegi ci sama vidéo ni gaa yi xamante ne ñu dofuñu. Gis nga guerre mondiale bi nga xam ne moom la ñuy xaar, duñu ko déclencher, mais dañuy jéem a jouer ay tactique ba jéem a amal guerre mondiale bi ñuy amal, def ko ci ni ñu ko façon bi ñu ko sentir, bi ñu ko bëggee ñoom, ba atteindre ci seen objectif wala ñu bañ ko ci atteindre. Israël tey jii bombardé na foofee Hamas, rey na fa lu toll ci 29 fi mu ne nii ca bëccëg bi, demagul fenn. Loolu mi ngi ko door ci fajar gi. Moom nag li muy exiger mooy waa Hamas bàyyi seeni ngànnaay, jébbale seeni ngànnaay, ñi war a génn génn, ñi nga xam ne dañ leen war a jàpp ñu àtte leen, tëj leen. Loolu nag Hamas nee na du am, bu dee dund du am, bu dee dee du am. La léegi réewi arab yi nag fi mu ne dafa mel ni ñi ngi bëgg a yeewu, ñi ngi def ay manifestation, ñi ngi daje. Fi mu ne nii nag problème bi mooy bépp réewu arab bu ci amul ab taxawaay, sa nguur dina daanu, parce que population bi mere gi ñu la mere day tax dañuy wëlbati seen mbir yépp xëpp la ko. Manifestation yi ñuy def pour Palestine, dañuy koy wàññeeku ne xëpp ko ci kaw état bi pour mer moom. Loolu nag mën naa indi jafe-jafe ca biir réew moo xamante dafa am stabilité, ñu fexe ba jaxase réew moomee. Ca loolu mi ngi wéy di am ci réew yi arab yi. Iran fa mu tegoon tànkam fa la ko teg ba léegi. Négociation indirecte, Ay sart la ñuy waxtaan ba dëppoo ci. Kenn duñu forcer wala nga di ñu ñàkk respect pour que li nga bëgg nga mën koo am ci ñun. Du moom, du Israël, du beneen réew. Loolu la wax. Léegi nag, est-ce que duma dem foofu diggante Ukraine ak ki nga xamante ne nii moo di Russe? Jafe-jafe ba de fa mu nekkoon ba léegi. Moo tax dama ni woon damay bàyyi ba ngoon sax ma doog ci indi ay xibaar yi li ma ci jot a kus néew, parce que foofu léegi jotati fa ay information dafa mel ni na mu baree woon bareetul noonu. Mais ala kulli haalin am na yu ñu jot fii ak ngoon. Bu ngeen ñu toppee, bu ngoonee dinañ leen dugalal yooyu. Beneen bi si tege mooy Yémen, diggante moom ak ki nga xamante ne ni moo di États-Unis. États-Unis mi ngi wéy di bombarder Yémen, mais Yémen aussi mi ngi wéy di riposter ci kawam, waaye yemul ci moom. Henri Truman boobu ngeen doon dégg, muy port avion boobu nekk ci Bahrul Ahmar, muy la mer Rouge, dafa mel ni génne nañu ko ci liggéey bi léegi, parce que dóor na ko ay bomb ba nga xam ni suñu sàgganee tuuti, d'ici quelques semaines mën na suux sax. Moo tax nag ñi ngi koy rawale pour jéem nag nu ñu ko mën a def pour sauver ko, parce que loolu défaite bu rëy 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 rëy. Actuellement rek Amérique dafa am défaite ci ki nga xamante ni moo di Yémen, parce que missile yi nga xam ne Yémen mi ngi koy sànni, di ko sànni Israël, ci mënuñu ko intercepter à 100%. Loolu daf leen a indil jafe-jafe. Wéy gi nii wéy di bombarder boobu ba léegi, nga xamante ni lu ëpp 200 missiles ak lu topp daanaka dóor nañu ko foofu nga xamante ni moo di Yémen. Ca ba léegi seen objectif mënaguñu ko atteindre. Te xam ngeen ne guerre mag mënta yàgg, parce que nit ñi duñ la ci bàyyi, te itam coow li da ci bari. Looloo tax nag fi mu ne nii, bu ci génnee directement nii, dina ci jëlee échec bu amut li mu bëgg. Te it li wér te wér moo di ni waa Yémen feek ñuy jeex duñ dellu ginnaaw. Loolu problème la. Suñu wàccee fii nga xamante ni moo jëm si Afrique tuuti, sant ak ngërëm, jaajëfal ki nga xamante ne ni moo di njiitu réew mi ak ki topp ci ginnaawam. Mel na ni ñi ngi amal ay liggéey yu ama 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 am solo. Bu ma ci tuddee rek raffinerie yi nga xamante ni ñi ngi ko bëgg a defar, muy li raffinerie liy defar ay suukar, muy usine sucrière yi nga xamante ni moom la ñu war a taxawal foofee ci Casamance ak Kolda. Su amee suukar, defe naa ni deesatu ko jàmbat ca. Comme suukar matière bu néew lañ ciy exporté, li ci des lépp mën nañu ko bay ci suñu suuf si. Te itam ndox am na fi, jant bi am na fi. Yaakaar naa ni ah, gàcce ngalaama ñoom. Baril pétrole bi nañ continuer di ko jaay. Mais nag sama gars yi, jafe-jafe yii nga xam ne moom la ñuy séentu ci àdduna bi, bu amee ñun ñëpp nañ bokk muñ te xam ne faw mu répercuté wu fii ci biir réew mi. Faw mu bàyyi xel ci wàllum économie, ci wàllu dund beeg yépp, dina ci bàyyi ab jeexital. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel. En tout cas, bu ngeen toppee ci ñun, danañu woy ak yéen ci yeneen.